Allahu la ilaha illallah. Mbokki Sénégal ak li ko wër, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, xalif général kullu murid, ci ndigalu xalifab Cheikh Moussa Cissé, Cheikh Aliou Cissé, ci ndigalu Cheikh Souleymane Sang Ñaan, Cheikh Bamba Ñing ñing yaaram di ko Yàlla baaxal, di jàmbaar lool ci yoon wi, moo am mbégte, contentement di leen yëgal, waaye itam di leen woo bu baax a baax ci cant gi muy amal. Mbokk yi, di ko def at mu jot, ren ji mu dëppoo ak le 5 avril, mu fas yéene ko amale fa Gosaas, fa këram ca Jaxaaw, ca daara ja. Gosaas gépp mën a seede ak mbaaxam, ndax ci lañ ko xamee di gindee ak rëgët mbooloo mi du yóbbu fa Yàlla. Ñu ni man ak cantuk ren gi dafa fas yéene ala dawmen, ndax ay parrain yu spécial la ñu am, ku ci mel ni Mame Baye Fall Medina Baye, monsieur Madiagne Seck, ancien maire de la commune de Gossas, monsieur Adama Diallo, actuel maire de la commune de Gossas, honorable député, monsieur Alpha Diagne, président mouvement Ànd Defar Gossas, monsieur Amadou Ba, coordinateur Pastef Gossas, Serigne Abdoulahat Diaw, imam grande mosquée ca Paxa, monsieur le commandant, monsieur Pape Ibrahima Faye, imam Codé Ndiaye, imam Ratib Gossas, principal monsieur Abdou Touré, CM2 de Gossas, Pa Modou Diaw, chef de quartier Diakhao, docteur Mamadou Gaye, Mohamed Wilane Sall, Dakar, docteur Birane Diop, Ndayane, Cheikh Modou Diouf, Cheikh Omar Faye, Cheikh Pape Diagne, Cheikh Sidati Ba, colonel Ibrahima Ndiaye, préfet Latir Ndiaye, inspecteur Ndik Ñing, professeur Samba Faye, université Sine Saloum, monsieur Waly Sène, cadre national, colonel commandant Aliou Tine, monsieur Ndiak Diouf, cadre international Canada, Serigne Bassirou Mbacké, gendarme Cheikh Diaw, monsieur Cheikh Mar, Eaux et Forêts Gossas, septième génération de l'éducation Alpha Ba, Pambay Sène, représentant fédération Daara Thiénaba, Serigne Abdou Seck Thiénaba, principal monsieur Amadou Tall, docteur Missane Ngom, monsieur Samba Faye, Serigne Moustapha Fall Damel, Thiès Info. Mu ni ma nag Damel ñii ñooy marraine yi, ku ci mel ni soxna Seynabou Faye Jaxaaw, soxna Yande Ngom, mbootaay jigéen ñi Jaxaaw gi yëpp, soxna Marème Ndiaye Dakar, soxna Awa Diallo Jaxaaw, maire Aïda Boy, soxna Khady Mbodj. Mu ni ma daayira Gossas yëpp woo nañ leen ci, moo xam bu Paxa, bu Njaayee, daayira Dangu, daayira Xaadir Ñaseen yi, mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Looyeen, waa kër Serigne Sam, waa kër Serigne Dame, fépp fu waay nekk rek te diine ji dong ñor la, ñu ngi la ci woo, di ci woo suñu mbokk jàngu bi, bàyyi wuñu kenn. Bis baa ngi noonu, bisub cant la, bisub ñaan la. Serigne Cheikh Bamba Ñing moo ko woote, bisub xam-xam la. Ca bis ba dinañ fa amal zikru la, waaye itam conférence, waxtaan wuy jëriñ askan wi yëpp, gind konte. Kon nag bis baa ngi noonu, bu ko kenn wuute. Serigne Cheikh Bamba Ñing yaaram, mbokki taalibe yëpp bég nañu. Ñu woo ci waa Mbudaay séeréer gi yëpp, waa Njaaxeem, Dakar, Kaolack, Ndangaan, fépp fu ab taalibe nekk di njàmbe daaru, ñu ngi lay woo ci bis bi. Kon nag na ko ñëpp waajal. Cheikh Aliou Cissé, Cheikh Souleymane Sang ñaan, yàlla na fi yàgg lool te wér. Jaageen jëf. Allahu la ilaha illallah. Mbokki Sénégal ak li ko wër, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, xalif général kullu murid, ci ndigalu xalifab Cheikh Moussa Cissé, Cheikh Aliou Cissé, ci ndigalu Cheikh Souleymane Sang ñaan, Cheikh Bamba Ñing ñing yaaram di ko Yàlla baaxal, di jàmbaar lool ci yoon wi, moo am mbégte, contentement di leen yëgal, waaye itam di leen woo bu baax a baax ci cant gi muy amal. Mbokk yi, di ko def at mu jot, ren ji mu dëppoo ak le 5 avril, mu fas yéene ko amale fa Gosaas, fa këram ca Jaxaaw, ca daara ja. Gosaas gépp mën a seede ak mbaaxam, ndax ci lañ ko xamee di gindee ak rëgët mbooloo mi du yóbbu fa Yàlla. Ñu ni man ak cantuk ren gi dafa fas yéene ala dawmen, ndax ay parrain yu spécial la ñu am, ku ci mel ni Mame Baye Fall Medina.